Auzu billahi min alseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa mawala. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen ndokkeel, di leen balu ak di bal ak ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko, di nuyu mboolem jullit yëpp ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñu am mbégte bu baax a baax ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo boobu nga xam ne seen MKTV daf koy def weer wu nekk, mu di ko amal ñaari yoon, muy émission bi ñuy tuddee gàggantiku. Gàggantiku nag day tegtaloo ci ay laaj ak ay tontu, ñuy dem ci ay boroomi xam-xam di leen laaj ay laaj yi diine yoo xam ne danañu mën a jariñ ci suñu mbiri àddina ak suñu mbiri àlaxira, ndax kenn ku nekk xam na ne sunu borom tënk na jullit bi ngir mu jaar ci yoon woo xam ne mooy yéwénal ak dundam, di yéwénal ëllëgam. Xam ngeen ne bunt yi jàll yépp ñi ngi gàggantikoo ci laab, ba léegi ci la ñu des, ndax niñ koy waxee rek, laab dafa doon mbir moo xam ne dañ koo war a settantal, gëstu ko, xam ko bu baax, ndax mooy tàmbali bépp jaamu Yàlla. Bu yéwénul rek, la cay topp du yéwén. Tey jii nag ñu war a ñëw di gàggantikoo ci beneen bunt, beneen mbir boo xam ne jigéen ñi lay gën a yitteel, waaye yitteel na góor ñi bu baax it nag sax, ndax ñoom ñaar rek ñoo ko seq, muy li ñuy wax al aydu wan nifaas, maanaam wolof yi di ko wax mbërëg wala gis baax, ak li ñuy wax damu nifaas, mooy nit ki su amee doom, deret ji nga xam ne moom lay gis ginnaawam. Loolu lépp nag danañu gàggantikoo tey ci xam lan mooy mbaax dëgg-dëgg, lan mooy mbërëg, ak lan mooy nifaas, ak it lan mooy ab àtteem ci lislaam. Tax na kon ñu ñëw fii ci Darou Salaam Ndaam, fekk fi sunu mbokk mi, sunu kilifa gi di Sëriñ Mbacke Abdourahman, ngir mu indil ñu ay tegtal wala ay gàgganti ci bind boobu nga xam ne moom lañ koy laaj. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu te di la dalal.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Sëriñ Abdul Ahad, maa ngi lay delloo nuyoo ak ziyaar, di nuyu sëriñ Abdul Xaadir, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ëttub xam-xam bi. Noonu nga ko waxee, muy ñu ciy gàggantiku ci sunu diine, te loolu di warteef, ndax ab jullit sëñ te làmbutu ay jëfam, rawatina ni muy doxale digg ma boromam. Kon am na solo lool bunt yi nga xam ne rawatina ñëpp la war a soxal, ñëpp la war a soxal. Moo tax kon tey ñu fas yéene dugg ci bunt boobu. Noonu ko waxee, ci buntu laab lañ nekk jamono yëpp. Laab nag bokk na ca li ñuy tudde xayd ak nifaas, muy mbërëg, noonu nga ko waxee, ak meret, yoo xam ne sunu mbokk jigéen ñi faral di gaar, waaye am atte yu bari ci aju ci lislaam. Kon nit ñi war koo xam ndax mën a xam fu ñu teg seen tànk bu ñëwee.
Bis bi mu amee doom sax daanaka
mën na ca nekk, mën naa nekk, mën na nekk la. Moo tax yëpp naa mat a bàyyi xel. Su ko defee moom mu am nag atte yoo xam ne war nañ ko waxtaane. Am na ñoo xam ne dañuy gaaw naan loo xam ne tax mu jeex, ak ñoo xam ne dañuy gis mbërëg, koor gi ñëw, wala am daal lu tax ñu ne nañ naan doom yoo xam ne duñ gis baax. Loolu fu xay wax nañ duñ ko tere bu ci lor nekkut, waaye bu kër docteur saxalee ne lii kat baaxut ci wér-gu-yaram, te loolu daa mel ni ba dañ koy seetlu ne jigéen ju ko def mën na caa jële baax bu ñàkk tegu tënku, ñàkk normal. Am na ñoo xam bu ñu aj màkk lañ koy def. Gis nañ ne mën nañu aj màkk dem ba ci biir baax feeñu leen te ba duñ mën a tawaaf, tax ñu ne nañ arrêté seen kii ba mën a kii. Am ñoo xam ne bu Ramadan dikkee lañ koy def ngir wane ne dañoo bëgg war ndoog nit ñi di fay bañ ci fekk. Waaye nañ xam ne Yàlla leen nattoo loolu. Ab jaam daa war a bég ci dogalub Yàlla. Yàlla bind noonu, bàyyi seen bopp ni ko Yàlla bind moo gën. Saa bu ñëwee ñëw nga xam ne ñëw na, Yàlla mi la santoon woor moo la ne bàyyi, bu jeexee moo la wax nga fay. Bàyyi xel loolu. Su ko defee nag, yi nga xam ne mbërëg ak meret dañ koy tere kum ne ci yow, yooyu moo tax bàyyi xel. Ba ci njëkk mooy day tax laab du mën a wér. Jigéen bu Amee nifaas wala mu am mbërëg, jërul muy sangu, jërul muy def genn la, bu jàppee jàpp baaxul. Sobees na ci soo xam ne nii fii ak setut mënta laab. Ñoom ñaar ñëpp ci am loolu ci loolu. Dañ leen di tere julli. Julli dëgganu ci ñoom. Julli yëpp nag la, farata, naafila ba ci sujjóotu alxuraan, xeetu julli la. Buñ ko defoon ni du wér, maanaam dëgganul, te buñ ko defoon du baax. Maanaam ñoom nag santuñ leen ñu fay julli bori julli. Yàlla ci yërmandeem, jigéen ji gis baax bu setee, waxtu yi mu set daal, bu fi sangu xajee, ab rakka xaj fa, waxtoo war na ko julli. Waaye nag bu setee, waaye ba muy diggante bi muy sangu, laata muy sangu waxtu jeex na, wàcc na ko. Bu dee sàggante nag nga xam ne setoon na bu yàgg moo sàggan nag, boo da koy fay. Waaye bu fekkee dafa set ci waxtu woo xam ne benn minute moo tee waxtu wi jeex, sangu xaju fi, waxtu raw na ko, du ko fay. Kon waxtu ci des lay julli. Loolu it jàpp naa ne baax naa xam. Nuñ ko teree julli noonu lañ ko teree woor. Woor daganul ci moom, su wooree du wér, waaye nag da koy fay moom. Yoo xam ne ki ko digaloon na dog bu Ramadan dikkee moo ko wax ne ko bu jàllee na nga fay. Bu doon woor wooru ngàtt nga ba baax bi dab ko it, wala nifaas dab ko it, daa war dog. Amatu sañ-sañ di wéy di woor. Boo wooree amul njëriñ, te it du ko jëriñ dara. Du tey bu dee koor gu ñu war a fay da koy fayaat. Ñaar yooyu ku ko am doo tawaaf Kaaba ga, doo tawaaf. Doo tawaaf nag tekkiwul ni doo aji. Nit ñi dañ ciy juum. Am na ñoo xam ne sama gis mbokk mu wax ndeysaan ci ñu dugg Màkk la wax ne moom armalu ndax dafa setut, jógee Sénégal dem ba Madina daf fay fan war a ñëw aj si ndeysaan, fekk kenn terewu ko armal. Bu setut day armal, bu ñëwee lépp lay def ba mu des Kaaba ga la du dem. Bu te wax tax Arafa mën naa taxaw Arafa, mën naa dem Mina. Léegi nag bu setee nag dem tawaaf. Kon mën na ko yeexe ba set yéele, waaye du tee mu armal. Yi ñu war def aj yëpp mën na koy def, lu ci dul tawaaf.
Bu noppee mu fay tawaaf.
Bu noppee mu fay ko, waaye na xam ne dàquñ ko.
Loolu de xam naa dana bëri mbokk yi mu gaar.
Waaw, loolu it buñ ko ma xamee noonu bu baax. Kon duñ wër Kaaba gi jamono yooyu, waaye nag du tee nag li ci des ci aj mën nañ ko def.
Mën naa def Safa ak Marwa.
Safa Marwa dafa lënkaloo ndax waaw tawaaf moo tax, ndax Safa Marwa tawaaf gu wér lay àndal, day jokkaloo it dañ koy sart moo tax.
Dafa lëkkaloo ak tawaaf moo tax.
Xëy na bu fekkoon daa tawaaf ba noppi rek far gis baax, kooku moom mën naa wéy, mën naa continuer def Safa Marwa.
Loolu laa jubloo gis.
Waaw, bu doon loolu moom nga xam ne tawaaf bi àgg na ba noppi far rek mu dab ko, ndax dox Safa Marwa dañ caa sopp laab, waaye nekku ci sart, nekku ci sart.
Ki tawaaf ba noppi gis baax mën naa continuer.
Mën naa wéy moom dox Safa Marwa, ndax Safa Marwa dañoo sopp nga laab boo koy def, waaye du sart. Bi ci des mooy du laal ab kaamil. Jigéen ju setul du laal ab kaamil bu dul ab sëñ daara mbaa dongab daara. Ñaara ñu moom may nañ leen ko ndax ngànt la, waaye duñ laal ab kaamil, duñ ko laal nii, duñ ko def lu mel nii nga yanu ko, kenn du ko def ci ak mbuus yan la ko, kenn du ko def ci ab wëlis nga yor ko. Allahumma daan na ci wëlis boo xam ne ay bagage ci nekk, yow bagage nga moom, téere topp toppaale ci, waaye bu fekkee téere ba nga bëgg a yóbbu doo ko sañ a def ci wëlis bu yóbbu. Loolu it mat naa bàyyi xel. Kon ku setut
Suñ ji li jot li ma saag bi, soxna si jot li ma saag bi, kaamil bi nekk.
waaw, soxna sax bi soxna setut ab kaamil nekk ci, bu ko defee duñ koy tere, duñ laal. Loolu it mat a bàyyi xel. Sëñ daara bi ñuy waxee ne mooy jamono ci daara ji, bu dee alxames ajum bokku ci. Yow ñu nekk ci daara ji di jàng nga xam ne moom jógu togg, loolu tax bàyyi xel. Waaye jamono yi nga xam ne moom moo jàngalu ñooy am bu si bokkuñ ci, buñ bëree it bokkutu ci. Mooy sëñ daara jamono yi ne ci daara ji lañu may loolu. Dégg nga, laal alxuraan lañ ko tere, waaye terewuñ ko nag tari alxuraan. Man nit mën naa ñu ubbil kaamil mu tiim nii di jàng,
Te du ko laal.
waaye bu mu laal. Mën nay tare ci di jàng ci mokkalam, waaye laal ko lañ tere. Ki yore janaaba la ñuy tere moom mu tari alxuraan. Waaw, xam nga ki tëg ko boppam te bu yeexee mën naa fàtte, moo tax may nañ ko muy tari. Nit mën na ko ubbil téere bi mu tiim di jàng, waaye bu mu ko laal. Waaw, dégg nga, jigéen ju setut kenn du jaxasoo moom, li tàmbalee ci jumbu xam ba ci bëti woo moom, ci kanam ak ci ginnaaw, borom këram wuru ca bànneex. Tàmbalee ci jumbu ba ci bëti woo, Li ci des nag terewuñ ko. Waaye daal diggante boobu moom na ko sori, bu soxnaam gisee baax ba mu gis meret, feeg set ba sangu. Bu setoon te sanguwut it du ko sañ. Même bu setoon sanguwut, julli jot amul ndox mu tiim, tiim ba mën na caa julli waaye mënu caa jaxasoo. Allahumma mu nar a loru, te loolu yombul ci jamono ji léegi, ndox manqué tu noonu. Beneen bi ci des mooy jigéen ju toll foofu kenn du ko fase. Dafa araam fase jigéen ju ne ci mbërëg mbaa mu ne ci meret, dafa xaraam. Nit ki bu ko defee def na lu xaraam, te it bu dee fasem payli la, dañ koy forcer mu fayli ndaw si.
Loolu de moom sew sew la bu mat a taxaw.
Waaw, dañ koy fase mu fayli ndaw si bu fekkee fasem payli la. Waaye nag fase tàbbi na it nag, bu ko defee fase mi tàbbi na. Bu fekkee fase woon na ko benn bi mooy ñaareel.
Bu fekkee donte gis na baax.
Waaw, ci biir baax dafa dem lu araam ba noppi day tàbbi. Bu fekkee fase mu dog la moom jeex na, bakkaar lay am, waaye ñàkk na soxna. Masal tey fase woon na ko ñaari yoon, jékki-jékki fase ko ci mbërëg, mënatu ko fay, waaye nag daf na am na bàkkaar ci lim def, waaye nag fase mu wéy na. Waaye jigéen ji du tàmbale idda ci mbërëg moom, faaw mu nekk ba set. Li tax ñuy tere fase ci jamono jooju day yeex, day guddal mbër idda, ndax day nekk ba set door tàmbali idda, door tàmbali wàññi daal la bëgg a wax. Kon loolu ñu du ma ta bàyyi xel la. Jigéen ju ne ci meret it noonu, jigéen du am doom na nga wàcc ko, ndax boo ko wàccee bu fekkee meret bi setu bokk na ci li ñu araam. Bu fekkee ne fasem payle lañ ko war a fayli moom, boo ko faylee nag mën nga ko téye, mën nga ko téye bu la neexee nga ko téye, bu la neexee boo ko fase wàccaat, bu setee ci mbërëg moomu ba laabaat ba mbërëgaat ba laabaat, bu ko wàcc mu door ko wàcc. Waaw, waaye ñaar ñu toll foofu desu leen fase. Idda yi du tàmbalee ko, buñ ko xasee fase dina ba set door iddaw. Loolu jàpp naa ne lu mat yi bàyyi xel la. Xanaa muy jigéen joo xam ne gisewu leen, dañ la ko may mosu leen a gise, kooku fase ko ci bërëg tere wuñ ko ndax idda waru ko. Wala mu ëmb, bu xasee ëmb it xam nañ kañ la iddaam di jeex, kon foofu bu mbërëgoon it nga fase ko ci bu mbërëg kenn terewu. Waaye jigéen ji nga xam ne ëmbut te jote ngeen la ñuy bañ nga fase ko ci waxtu woo xam ne daa ne ci baax.
Bànneexu ci jigéen ju gis baax moom, maanaam monaay yi fan la?
Waaw, jigéen ju gis baax moom jaxasoog moom dafa araam moom, bàkkaar bu rëy la. Bi ci des it nag dafa bari ay loru ci nekk, maanaam ci wàllu wér-gu-yaram sax baaxul. Borom bi da ne na ngeen leen ber ci waxtu woowu ndax lor la. Fa'taziluhunna fil mahiid wala taqrabuhunna, bu leen leen jege, bu leen leen jege féeg laa buñ ba sangu sax la wax. Kon ku ko def day am bàkkaar bu rëy, ba noppi nag ay lori wér-gu-yaram mën na cee jóge ndax deret jooju bari na yu ci nekk ay yu mën a juri jàngoro. Kon mën naa bànneexu ci moom li tàmbalee ci bëtu bi jëm suuf wala jumbox bi jëm kaw, waaye li tàmbalee ci jumbox ba ci bëtu bi daal moom na ko moytu. Dégg nga, bi ci des it jigéen ju setut du dugg jàkk, warut dugg jàkk. Dañuy wax ne donte jàkk ji këram la ne, wax fa dugg na ko moytu. Saa bu setut moom du mën a bàyyi jàkk ji. Bu ko fekkoon jàkk it na génn. Waaw, bu fekkoon ci biir jàkk na génn. Kon du dugg jàkka, du sax ci jàkk. Loolu moo taxit du mën a lentikaaf, ndax leen leexaw dañ caa sart nga taxaw jàkka ji, sart ñi nga woor, te ñaar yëpp dañoo dàqonteeg mbërëg ak nifaas. Kon jigéen ju setu du lentikaaf. Bu nekkoon ci lentikaaf bu yàgg mu dab ko na génn, bu setee ñëw àggale, loolu sañ nañ ko. Bu ko defee nag lu mat a bàyyi xel léegi, nit dana takk soxna soo xam ne du jullit, waaye nag tubaab yi ahlu kitaab sañ nga leen takk, donte lépp ci borom xam-xam ne luñ sib sib gu tar la, ndax i daa mel ne yëlla ya taxoon ni maye ko daanaka nekkatut. Njëkk da nga ko daan kii man caa jaare mu dugg ci diina ay mbokkam, léegi nag safaan bi lay jur ñaare. Ku ci takk soxna, xam nga ñoom buñ laabee it duñ laab, ndax balaa bokk ci sarti laab, waaw, lislaam mooy tax laab gi wér. Waaye kenn du sañ a joteeg soxna su mbërëg ba set te sanguwul. Moo waral ñooñu noonu ku ci am soxna bu setee ci mbërëg dañ ko war a forcer mu sangu. Budul loolu boo jaxasoo am bàkkaar.
Doon ne soxna la.
Foofu it mën naa gën a leeral, maanaam jigéen tamit bu setee, maanaam araam gi day topp ñoom ñaar feeg sangu amul.
Fekk sangu amul. Maanaam moom
ay set naa rek moom fi ne
day set sangu. Mooy tax mu door a sañ a jote moom. Day set sangu. Julli gi it day set sangu door a sañ a julli. Wa door a mën a julli mu wér, door a mën a woor mu wér. Xanaa woor war mën naa set yéene te fekk sangogut. Waaw, moom bu fasee moom te sangogut, ndax wax fekk na mu set. Waaye bu dee julli gi day sangu door a mën a julli. Fa idaa tataharna faatuhunna. Fa idaa tataharna jom bu ñu sangoo lay firi, bu ñu sangoo la. Léegi nag ahlu kitaab bi nga xam ne moom bu sangoo it du wax baax, moo tax kenn du ko forcer ci sangu janaaba. Ndax sangu janaaba, ñàkk sangu janaaba du tee ni ki sañu jaxasoo soxnaam, waaye ñàkk sangu ci mbërëg day tee nga mën a jaxasoo moom. Moo tax ki yor ahlu kitaab bu mbërëg mi jeexee nañ ko forcer mu sangu, bu nanguut sangu xëpp ko ndox door jaxasoo moom, loolu la ñuy jàngale. Waaye doo sañ ne moom du julit, kon bu seetee rek mën naa jaxasoo moom, faaw mu sangu. Waaye jàpp naa ne ñii Yàlla nattoo ñu mel noonu, waaw war nañ koo bàyyi xel baax a baax, ñu xam ne bu ko mënta na xam am tuubit moom na xam ne saa bu gisee baax wala meret ba set bala moo sañ jaxasoo mu day sangu.
Ci kuy doog a tuub bari na lool ci période.
Donte sangu du ko laabal moom ndaw si, waaye dana may góor gi mu sañ jaxasoo moom, moom góor gi moo ci jariñ. Loolu daal lenn la ci yi nga xam ne
Maanaam su tuubee daal moom sëñ te jaxasoo ak moom te sangu.
xam nga su tuubee moom it na fekk mu defoon luy tax sangu war. Xam nga jëmmi tuub kese léeg-léeg sax am ñu ko limaale ci yi waral, waaye nag bokk ci dëgg-dëgg fi la xaqiiqa mooy na fekk mu defoon ca kéefër ga luy tax sangu war.
Waaw, day gis léeg-léeg naan day sangu doog a
Mas naa jaxasoo, mas naa gént, génn man yu génn ci moom, boobaa bu duggee ci lislaam day sangu, waaye ngir mbërëg, ngir janaaba jooju. Kon lii waral sangu moom janaaba la, te muy man yi mu génn ci nit ak jaxasoo ak xaydoog nifaas. Waaye dugg ci lislaam, jëmmi dugg gi taxut ñu ne ko sangu war na ko. Bala sopp danañ ko sopp ngir mu mandarga luy tegtale ne jóge na ci dem ci lii la. Waaye bu fekkee ne defoon na laata muy tuub luy waral sangu farata, cangaay yooyu baaxutoon ndax ci kéefër la woon. Kon bu tuubee war naa sangu ngir set yooyu. Waaye fekkee ma sax day koo xam ne majeur agul wala bu daa majeur rek te benn luy waral sangu génn gu ci moom mu dugg ci lislaam, sangu waru ko nag. Mën nañ ko sopp nag waaye waru ko. Loolu daal sëñ daal lenn la ci luñ mën a tënk ci mbir yoo xam ne mën nañ ko wax ci alxayd wa nifaas, muy yoo xam ne it nag Yàllaa ko nattoo jigéen ñi, du ak wéradi du ak manqué, waaye sunu borom moo leen bind noonu. Ci xikmaam lay wane rek Yàlla xikmaam ak lu ci nekk moo xam fa mu ko defee. Moo tax jërul kenn di ko moytu, jërul kenn di ko bañ. Bi ci des it lu ñuy sutural la moom, ñu ko baaxoo def loolu sax nit ñi xam nañ ko moom. Kenn du toog di xëy na ñi am yeneen i aada ñoo tàmm yooyu nga xam ne ñoom fu ñu toll mën nañoo wax ne la surtout ma damaa nangam. Waaye fii gis nga dañuy wax naa la wilaaya mooy mbërëgum góor Yàlla ñi. Ñu mbërëg mel ci jigéen nga xam ne da koy làq ba mën ngeen dund yàgg doo ko xam. Bi ci des it ñu bàyyi xel yu bari naa wax mbërëg du sobee soo xam day taqe, day wàlle. Ba tax kum dal ñenn ñi naan bu mu togg ak bu mu def nangam ak lu ne nga ne bu mu ko defal. Lii lislaam tere daal mooy yii: du julli, du woor, du laalub kaamil, du dugg jàkka, du fa sax, du lentikaaf, deesu ko fase, deesu bànneexu ci moom ci diggante boobu. Yooyu daal mooy yi lislaam tere. Yi ci des nag
sañ naa jàng alxuraan tari.
sañ na ko jàng di ko tari, sañ na ubbi téere bi ay bu mu laal téere bi, waaye nag bu mu laal alxuraan moom bu fekkee du sëñ dara doom dong dara ak nu mu ko laal gu ma doon nag, yanu ko ci ab palaat ak roof ay bant gàllu ko ci rek dóor ko ci ab saaga yëpp ci am. Kon bu mu jël alxuraan bu ko jotalee.
Loolu lu am solo la sëriñ bi ci sew-sew yi. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy taral ba sax seen soxna bu gisee tolloo ci période ñu bëgg di dem feneen ci donte loolu da nga koy gis ñu naan dañuy moytoo tëdd ak moom ak yu demee noonu ngir loolu tamit mat naa labiré bokk yi.
Waaw, xam nga nag ñu bàyyi xel ne gis baax du xañ ak ay yi war a bàyyi xel. Jàpp ne soxna seetul rek kon ma fu mu neex aye, déedéet, ak ayam moo ko moom. Bu wéradee wala setut du tee moomu ayam, ndax ay du jaxasoo kese, wéttalante la, nemmikonte la, bokk waxtaan la. Kon loolu àqama yoo xam ne moom bu ko mayewut Kenn amul sañ-sañ di ko xañ. Bi ci desin nag loolu ñu wax, loolu sax nag daa war tax nga gën koo jege, ndax xeetu wéradi la. Nit bu nekkee foofu dañ ko war a dimbale, di waxtaan ak moom, di labante moom. Waaye nag nga xam ne ab jullit nga, am na diggante boo xam ne Yàlla mi la bind bind ko moo leen ne li bu ko def. Moo taxit dañuy wax ne góor gu sàggan ba bëgg a jaxasoo soxnaam ci xaala boobu, soxna si na lànk, ndax laa ta'aata li maxluuqin fi ma'siyatillah. Mais bu mu wax rek ne sama borom ko kër moo ko bëgg waaye man sax neexuma, na lànk ba fa mën a yem. Bu ko forcé ba def loo ko nag, borom kër bay gàddu bàkkaar ba. Waaye nag bu mu ko ci topp moom, bu mu defaru it anam goo xam ne day mel ne koy xemmelu boppam, bu ko songee mu ne moom moo ko def, déedéet. Nga xam ne foofu ñu ñaan ñëpp lañ tere jaxasoo, ñu ñaan ñëpp lañ ko tere. Kon bu góor gi sàgganee ba nar ko defee na lànk moom.
Foofu moom bakkaar amu fa ci bañ loolu moom.
Ndigal la moom, ndax topp Yàlla dañu wax ne mooy Yàlla des ci topp nit. Waaw, laa ta'aata li maxluuqin fi ma'siyatillah. Te jaxasoo ci waxtu woowu mooy Yàlla la. Kon bu mu bëgg lu neex borom këram ba tax ñu bari dañuy wax naan sa borom kër moom lu mu bëgg rek dagan na ci yow, loolu demewul noonu. Bàyyi xel ne na bekk mu bëgg lu Yàlla terewul te lor nekku ci, su boobaa moom topp ko ci warteef la.
Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan. Incha Allah. Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan. Tey liñ doon gàggantikoo lu leer la, di lu am solo tamit nag. Wax dëgg Yàlla di lu am solo loo xam ne sëriñ bi indi nañu ko ay sew-sew yu am solo. Kon jullit bi yi ko suñu borom sant war na koy settantal di ko xam bu baax a baax, muy alxaydu wa nifaas, mbërëg ak meret. Ñaari mbir la yoo xam ne jaam bi su taqoog moom, muy soxna si, am na yu ko ci lislaam sant, ak ku góor ki bi sëyal tamit am na yu ko ci lislaam moytu lool. Yooyu yëpp sëñ bi indi na ko ba mu leer. Kon jàpp naa ne suñ gàggantiku tey moom bokk na ci ëpp solo te nekk ci société bi, te doon loo xam ne nit ñaa ngi koy dund waxtu wu jot. Kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm.
Jërëjëf, ñu ngi sant bu baax Yàlla am solo la.
Danaa jox la kàddu gi nga
Xëy na yokk ci rek fàttali leen ne leen ne deret jooju nag sobe la. Saa bu jigéen ji seete it fépp mu taq ci ay yéreem na ko fóot, bu dul loolu du ko mën a sol di julli. Kon ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu dégg ak topp, Yàlla barkeel liggéey bi it, ndax lu am solo la. Ay jullit dañoo war dimbalante, wala taawanu alal birri wa taqwa, lii ci la bokk. Kon Yàlla na ci Yàlla defal tawfeex. Ñu ngi siyaare ñëpp di leen baalu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ bi, xam naa comme ni nga ko waxee sax deret jooju, ni nga ko waxee sax deret jooju moom nëbbu ko sax moo gën, ndax am na ci ñoo xam ne sax kuñ doon waxtaan mu ne man daal damay fexe ba sax su ma ko gisee dama koy nëbbu ndax sobe la, comme ni ko sëriñ bi waxee. Kon loolu mat nay fagaru bu baax a baax a baax ngir segam sobe la, te sobe ëpp nay taqoo ak moom wala nga di ko jege. Kon sëriñ bi ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax, di la ñaanal sa borom gën a yokk sa xam-xam te may la gudd fan ak wér. Mbokk yi ñu doon topp tamit ci seen MKTV, li mu doonoon tey seen émission bu am solo boobu nga xam ne moom la ñuy wax gàggantiku, ñu koy def ci weer wu nekk ñaari yoon. Tey jii ñëwoon fii ci Daaru Salaam Ndaam ci kër Serigne Mbacke Abdourahmane ngir àndoon ko ak moom. Kon ñu ngi sant bu baax Serigne Abdou Khadir Bousso ak Serigne Fallou mi nga xam ne ñoom lañu àndaloon. Di leen dig daje ci beneen émission. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.